Maaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu war a suñ farlu. Tektal nag ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal, du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax lan waxam njëriñ da ci am. Te ba ma ko dalee invité ak léegi ëpp na 10 at, amul plainte, amul problème, këram la nekk, même numéro la yor, changé wul. Kooko di kan? Pël bu saf sàpp bi nekk Bayaax, Thierno Moussa Sow, taalibe sëñ Abdou Lahad. Thierno Moussa Sow, pël boo xam ne que dafa bëgg sëñ Abdou Lahad, bëgg Serigne Touba ba amu ci sago. Mbëggeel gi nag, li ma ci xam ci suuf laa wax, mais li ma leen ci wax rek, jàpp ne am na lu ci des ci passeefam ci màggal ak yëpp. Di ñaanal sëñ Sidi Abdou Lahad Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak waa kër Serigne Touba gépp ak bépp kilifa diine. Di ñaanal sëñ Mouhamadou Mokhtar Mbacké, Yàlla doole leeram, ak ñi fi jóge, ñoom sëñ Moustapha Sali woog ñëpp ñi fi jóge daal, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen, yokk leen leer te am tas ñu ci seen barke te barkeel seen njaboot. Thierno Moussa Sow, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Jërëjëf.
Tey bëgg nañ nga indi lu bees sax.
Jërëjëf Cheikh. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aleykum salaam.
Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq. Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu xarit, sunu bunt ci kër Sëriñ Touba, sëñ Cheikh Khady Ba mu sëñ Abdoul Ahad Mbacké. Di ñaanal njabootu Sëriñ Touba bi, maam Cheikh Ibrahima Fall, yal na ngeen fi yàgg te wér.
Amin.
Te Yàlla teg leen loxo ba li ngeen bëgg liggéeyal seen maam ngeen mën ko liggéey ci barki sëñ Abdoul Ahad.
Macha Allah.
Di nuyu sama waa kër maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall, di ko teg ci loxo xalifa bi. Di nuyu sama waa kër maam Cheikh Adjuma Ba, di nuyu sama waa kër maam Alpha Ousmane Roumde. Kenn ku ne maa ngi lay nuyu, di nuyu sa xalifa, di nuyu sa njaboot, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, barke Alquran.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax. Jërëjëf Thierno Moussa Sow. Yéen ñuy laajte pël bu saf sap, kon benn pël a ngi nii nekk Bayaax. Bayaax nag soriwut ak Dakar noonu, mais fu mu mën di doon rek ci téléphone bi boo ci jaaree di nga ko jot. Léeg-léeg mën ngaa jot say bagage sax sans nga gis ko, ndax jumtukaayu xarala yi léegi àgg na foofu. Numéro bi nag da ngay def 77 pour jot Thierno Moussa Sow directement. Bii boo ko bëggee jot moom ci boppam jëxëran, defal 77 624 20 76, 77 624 20 76. Am na WhatsApp ak appel normal yëpp, nga woo ko. Thierno Moussa Sow ngay jot jëxëran. Beneen bi, Alaaji Sow rakkam, liggéey bi rek benn la, 77, du 78, 77 602 01 01. Alaaji Sow ak Thierno Moussa Sow benn la, boo ko jotee mel na ne jot nga ko. Beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81. Thierno Moussa Sow Bayaax, pël bu saf sapp bi, ci numéro yii nga koy jote. Am na WhatsApp bii nag, boo ko jotul ci personnel am, boo wootee ci biir rek dina leen ah dafa recevoir gan wala dafa nekk ci lii, dafa nekk ci lii, ñu informe la gaaw nga dem ba Bayaax. Boo nekk bitim réew tamit nga audio audio bu gàtt. Ku woote ci téléphone bi tam nga bañ a waxtaan, ndax amul jot, day wax ak ñu bari, day jot lu mat ay 300 nangam appel. Kon nga comprendre ko ne amul temps waxtaan, waxal farata bi rek ngeen jàll ci leneen. Thierno Moussa Sow, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, dama bëgg ñëw nag directement ak yow ci li xew léegi. Maanaam nit ki toog weeru lëm daanaka dara dalu ko yombul, ak nit bi toog weeru lëm du nelaw, nekk ci jaxasoo, di dund loo xam ne maanaam daal ku toog lu mat weer mënul nelaw, xamul lu ko waral, mu jàpp ne dañ koo liggéey wala dafa am lu ko waral. Loolu loo ci wax?
Jërëjëf Serigne Cheikh, question bi dina ma neex. Parce que nit ñi nelewul. Mooy ñett.
Yéen ñi seetaan film jëmale fajar, wuy leen.
Amul problème.
Ku amul problème.
Waaye dafa toog 24 heures nelewut. Boppam méttiwul, dara dalu ko. Ñaar moo koy indi. Liggéey bu ñu la def jàpput.
Liggéey bu ñu la def jàpput.
Waaw. Mu xoqatal la. Wala sa rab xoqatal la. Indi la ay jafe-jafe, nga toog lu mot un mois doo nelaw, sa bopp du metti, doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, sa bët yi wow koŋ, dara dalu la.
Dara.
Loolu nag gis nañ ko ci jamono yi lu bëri. Mais biñ ko seetloo lépp, bu borom xoolee. Bu dee ku nekk ci sëy la, bu amul sens trop day jóge ci sëy bi.
Day jóge ci sëy bi.
Waaw, bu dee ku nekk ci place la, bu amul sens trop day jóge ci place bi. Bu xawee saggan tuuti it, mën na dem ba ay jamono mu lor boppam. Su ngeen bañee mu dal leen, sàmm leen seen yaram yi, daa di jóg ci seen bopp. Xam ne réew mi ngeen nekk, muy Afrique bii, yàgg ngeen fee dégg maa man, foo ko déggee rek am na ku mën dara. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon dégg ngeen Thierno Moussa Sow li mu wax, koo xam ne que yaa ngi toog nelawoo.
Doo gëmmentu.
Doo gëmmentu.
Sa bopp du metti.
Sa bopp du metti.
Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg.
Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg.
Saa yoo ko defee, laal nañ la sa sirru, laal nañ sa rab. Ñi ngi lay fexeel loo xam ne bu sottee sa lépp daal di yàqu.
Kon moo la déggee day mel ne nit ki daal weer wi dafa am lu ko war a dal daal moo gën.
Non, dama ne nit warul mën a toog lu mat un mois, 2 mois wala lu mat 15 jours mënul nelaw guddeeg bëccëg. Xam nga loolu normalul.
Mënul nelaw guddeeg Wa normal.
Saa yoo ko gisee rek, nit Ku ñu dugal loxo la.
am na lu ko waral. Kun dugal loxo la.
Waaw. Loxo yi nag ñaar la, loxo nit wala loxo rab.
Soit mu jàpp wala jàpp. Loxo rab.
Jërëjëf.
Kon dégg ngeen ko, kon maanaam boo toogee un mois doo gëmmentu te doo nelaw, loolu rek jàppal ne tegewul ci yoon. Am ñoo xam ne ko ku leen joxoon lu nelawee rek moom dañuy jàpp ne moom lii gëmewuñ ko, ndax nelaw guddi lan xamul daal. Am na ci ñoo xam ne que nekk nañ bitim réew ba ma xam ko bu baax a baax. Thierno Moussa Sow, léegi nag dama bëgg a ñëwaat ak yow ci beneen mbir, mooy bu jëm ci wàllum seet. Seet bu doy waar nag. Lan moo waral seet ci boppam? Nga xam ne que ku ne ngi ci nag. Seet man waxuma yaa ngi yaakaar muy tas, waxuma yaa ngi lijjanti mbir, yaa ngi photocopie carte d'identité, photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la. Yaa ngi jàpp yoon, maanaam maa ngi dem boutique ba sax yaa ngi jàpp yoon. Xam am ñoo xam booy seet dañ lay jox xaalis bi ne la ñaanal nga tifli.
Waaw.
Wax sa soxla wala yooyu daal. Nga xam ne que bi nga koy wax da nga ko wax ndànk. Ki lay seetal yëgu ko.
Waaw.
Waaw, léegi nag ki nga xam nekk na bitim réew, di yónnee xaalisam ñu koy seetal te loolu amul, lu waral lool?
Jërëjëf, dégg naa sa question bi. Da ngaa bëgg a wax ne ku nekk bitim réew yónnee xaalis, ne nañ ko seetal, tufliwul, waxul soxlam, nan la ko seetkat bi di seetalee?
Waaw.
Cheikh, li ma ci xam mooy da nga koy wax noo tudd.
Noo tudd?
Mu ne la diw laa tudd, sa yaay nu mu tudd diw, sa baay nu mu tudd diw, nga daa di toog. Yow boo koy seetal da ngay jël, bu dee suuf ngay seetee da ngay jël suuf.
Waaw.
Nga ne diw mii, doomi diw ak diw.
Waaw.
Maa ngi lay laaj seet lan mooy soxlam. Mook njabootam ak alalam. Tufli nga ci palaasam, nga tufli. Boo paree nga jël sa loxo bi ngay seetee nga ñaanaat ci li nga xam moom mooy sa secret bi def question bi direct ci nit ki. Léegi nag seet boobu boo ko tëralee, bu dee gisaane la, day taxaw moom ci position yi mu war a taxaw. Nit dafa am fu muy taxaw, foo xamante ne ku am soxla moo fay taxaw, fii ku repp moo fay taxaw, fii ku nar a am jeneen jafe-jafe moo fay taxaw, fii liggéey bu yàqu moo fiy taxaw. Pour ma wax la.
Waaw.
Ñiy seetaan gisaane.
Waaw.
Nit ñu am fukkeelu tareet.
Waaw.
Tareet bi noonu 10. Bu dee sëy la tas na. Bu dee ànd la tas na. Bu dee liggéey la yàqu na. Bon, bu ko nit ki amee directement mun nga ko wax lii la. Ki am ñaareelu tareet. Ci exemple.
Tareet Mooy lan?
Tareet, bon, kàllaamu gisaane la. Gisaane yi dafa am leyaani, Tareet, bëddana, samra, séefar, amar, gobat, gobat kiis.
Leyaani.
Yaa ngi dégg? Yooyu yii yëpp nag, benn bu ci ne dafa am lu muy expliquer. Fii ngay xamee ne nit ki effectivement lii la.
Lii la.
Léegi nag xam nga gisaane.
Waaw.
Moom boo juumee day damm. Boo juumee day yàqu.
Day yàqu.
Léegi da nga koy, boo ko bëggee defaraat day génn daf comme mi ngi mel ne tey dafa am lettre.
Lettre.
Comme par exemple lettre bi comme dafa war a commencé mu nga bëggoon a bind Mamadou. Bañ a mu ñëw indi la H, xam nga du commencé.
Du commencé.
Bu la indilee T du commencé. Léegi gisaane noonu la mel. Moom nag bu waree mujjee S. S rek mooy mujj.
Waaw.
Muntu mujjee leneen. Léegi nag yooyu su amul, gisaane bi dammul, yow sàkkoo ci ay pexe, li nga koy wax dara du ci deñ, Seex. Waaw.
Macha Allah. Léegi lan moo waral nit mën a seet lool ba nit ki xam ne mën na seet, am ñum seetal mu yéemuñ lool, am ku ñëw ne pourtant man de waxuma lu extraordinaire daal, lu waral loolu?
Hôpital. Nit dafay dem boppam di metti, biiram di metti, ñu def ay analyse duñ gis dara. Loolu ci nit ki la.
Ci nit ki la.
Du ci kiy seet, ci kiy ñëw la.
Ci kii ñëw la.
Nit ki dina am feebar, def ay analyse, def yëpp, dara du feeñ. Nit ki dina ñëw def seetlu listixaar du gis, seetlu gisaane du gis, seetlu ndox loxo du gis, seetlu ndox du gis, parce que moom kenn du ko gis.
Kenn du ko gis.
Waaw, loolu mbirum Yàlla la.
Mbirum Yàlla la.
Leer na.
Léegi ñi nga xam ne que moom ku leen di seetal doo leen gis, ñoom dañ koy ndamoo. Loolu victime la wala avantage la?
Ñaare ñooñu liggéey du leen jàpp.
Liggéey du leen jàpp, ñi nga xam ku leen di seetal du leen gis.
Doo leen gis, ñooñu waruñ sax dem ci sëriñ. Yàlla dafa am lu mu leen mooñaale. Liggéey du leen jàpp.
Waaw.
Cat du leen jàpp, rab du leen jàpp, parce que mooy ñoo xam ne boo noppee gis seen jëmm, jëmm bi da nga koy xool rek comme montagne bi, mënoo ci dara.
Mënoo ci dara.
Waaw.
Kon avantage la ko jàppee.
Avantage la, man laa ko jàppee.
Kon daal ñoom ñu moytu tooñ rek kon.
Waaw, tooñ moom beneen mbir la.
Beneen mbir la.
Amul mucc.
Léegi jëmmu seet. Yow ku lay seetloo, nga gis si moom lu négatif da nga ko koy wax, wala boo gisee lu positif da nga koy wax? Parce que dañuy gis sëriñ si parfois ñenn ñi dañuy nappaate, dañ lay wax lu neex, tegal la yoon wu metti ne moo tax nga jot ci. Indi la lu metti, tegalaat la lu metti ne moo tax nga mucc ci. Bu ko defee nit ki bu gëmul Yàlla dëgg rek, li des ci àddinaam day tiit daal. Loolu façon seet yooyu, waaw.
Seet ak docteur a yem.
Nit ku ne xam nga ne ki taxaw ñett.
Waaw.
Taxaw juróom-ñaar.
Waaw.
Ci biiru turandoo. Day faatu. Mais waroo ko ko wax.
Waroo ko ko wax.
Nit ku ne xam nga ne nit ku bëgg jëkkëram wala jabaram te leer na la day tas, waroo ko ko wax.
Waroo ko ko wax.
Yaa ngi dégg? Leneen li ci des, il faut nit ki nekk nit.
Nekk nit.
Nekk nit mooy yow li ngay laaj da nga ko war a laaj. Li nga soxla da nga ko war a def, mais waroo def loo xamante ne mënoo ko.
Mënoo ko.
Xam nga limitu laaj xaalis.
Limite, waaw.
Buy répété wu di dem di dem, di indi 400, indi 500, lijjanti dugg na ci.
Xam naa li nga wax.
Yaa ngi dégg? Léegi nag boo ko tegee ci yoon, da ngay laaj li nga war a laaj, def li nga war a def. Li ci des nga teg ko ci xam-xam te Yàlla mooy nangu.
Te Yàlla mooy nangu.
Leer na.
Yaay encaissé mais Yàlla nangoo la.
Waaw, mais nag di ngay encaissé nag. Boo mécanicien du opéré. Mu nekk mécanicien nga ne da ngay faj Voilà, da ngay nekk ci waar bi te li ngay def mu dekk lu dege.
Da ngay opéré, daf fekk nga nekk ca waar wa. Daan ci am ndam.
Mais du kes, gis nga. Yàlla am na yoo xamante ne kenn du ko ko teg.
Waaw.
Doone da ngay liggéey, mën nga liggéey ba pare nga daal di xam nga boo bu soobee Yàlla kese.
Bu soobee Yàlla.
Loolu dëgg la.
Dëgg la.
Waaye boo ci soobul dara, lu ci sóoraale Yàlla, loolu du sotti.
Du sotti.
Leer na.
Léegi na baax. Kon dégg ngeen ko fi mu waxee bu baax a baax, ñi nga xam ne que dañuy jàpp ne sëriñ si dañuy encaissé ba pare, mooy loolu, ba pare bàyyi mbir Yàlla. Moom mu ne nit ki day doon sa métier, nga nekk ci, am ci yéene, daan ci am ndam, topp fa nga daan jaare nit ba am ndam, mu jaar fa ak yow, ñaan Yàlla nag. Kon bu ma la déggee yow, du ñu ngay faj ñëppay wér, du ñu ngay ñaanal ñëppay sotti.
Man gisuma loolu fenn ci àdduna. Def lépp mu sotti.
Waaw.
Même lii ngay filmer léeg-léeg mu nga dem ba ci montage bi nga am problème.
Ami problème.
Dafa am loo xam mbirum Yàlla, mais xam-xam da nga koy teg ci yoon.
Da nga koy teg ci Waaw.
Man de li ma jàpp mooy garab yii may wut, di ci sonn di ko indi, ku ci sa aaju narta faju doo ci jot.
Doo ci jot. Barke Rasulaay, bii de moom xam naa ko, dugub bi picc ah.
Waaw.
Dugub picc moom luy njariñam?
Lii de gubal fas laa ci xam. Ak ay nag yu suur.
Gubal fas ak
Waaw, mais yii moom du yuy liggéey ci wàllu
dugub bi picc ta yi nekk ci daara ay ñoom wereyaan ak yooyu noonu ah. Kon dégg ngeen Thierno Moussa Sow li mu wax bu baax a baax ci wàllum seet. Léegi yow sa seet, kuy dugg ci terrain wala muy dugg ci jabar wala muy tabax kër wala muy jàpp yoonu tukki, bu la teelee wax mu seetal ma, mën nga koo wax ba wax ko lu ci gàllankoor mu éviter ko daal.
Cheikh.
Waaw.
Suuf.
Waaw.
Mos naa ko fee maye.
Waaw.
Ku koy jënd.
Kuy jënd suuf, dégg ngeen.
Te bëriwul ay paftan.
Te bëriwul ay paftan.
Bu bëree paftan bul seeti sëriñ, jëndal.
Bu bëree nag, bu bëree paftan. bul seeti sëriñ, jëndal.
Paftan benn rek bu fa nekkee demal jëndi.
Demal jënd.
Boo amee benn siddéem demal jëndi.
Boo amee benn siddéem demal jënd, muy ñaar.
Boo amee benn ngeer demal jëndi.
Boo amee benn ngeer demal jënd. Dégg leen yéen ñi jënd suuf, waaw.
Bu fekkente ne loolu amul, nga bàyyi ba heure bi ñuy waaj julli timis.
Heure bu ñu waaj a julli timis.
Nga ñëw jullee fa timis.
Nga ñëw jullee fa timis.
Fàq suuf si mën a naaw.
Waaw.
Ba nga jot kekk.
Waaw.
Nga lal fenn di gas di ci sotti, di gas di ci sotti, pax mu yem ba mu toll fii montoor di yem.
Waaw.
Nga daa di delloo suuf si ci pax bi. Bu feesut ay bakkan a koy feccali.
Ah.
Yow du sa suuf. Bu feesee del dëkkal, bu feesee bay tuuru, boo fi dëkkee loo soxla nga am ko, loolu leer na. Ñu dem ci leneen.
Maanaam foofu maanaam bekkoor du la fekk. Dégg ngeen xam-xam bi wax ci Tektal TV. Moo tax bu ma gisee ñenn ñi di critiquer sëriñ si toog ci télé bi di wax ak yooyu noonu, déggoo ma la wax de. Toog ci télé bi wax lu dul dëgg baaxul, toog sa kër di wax lu dëgg lu dul baaxul. Dëgg am solo. Kii njëriñ yi mu wax nii ci ku jënd kër, mën ngaa dem defal ko sa bopp te doo ko gis, doo ko xam, ci jël numéro bi rek wala nga topp Tektal TV ci YouTube bi ak Thierno Moussa Sow. Dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax. Léegi jëmmu seet nag dugg ci soxna nag, yan mandarga moo ci baax?
Jërëjëf. Bu dee si ñun pël yi.
Waaw, pël bu saf sap kuy dugg ci jabar.
À part gaaf yi nga xam boo ko waxee tas këru jàmbur.
À part gaaf yi, gaaf yi bu la neexee.
Gaaf yi nga xam boo ko waxee direct. Am ku fanaanul tey këram. Mooy.
Waaw, gaaf yi mooy lan? Mais joju ko rek pour xam.
Déedéet.
Waaw.
Non, non, du àdduna du noonu. Da ngay yërëm ñenn ñi. Am na yaramu nit nu muy mel.
Waaw.
Yenn façon yi xam nga ne kii du ne ci kër gu jàmm am.
Du nekk ci kër gu jàmm am.
Benn.
Ci gaaf yi, dégg ngeen ko.
Cheikh.
Waaw.
Bu dul loolu mooy booy takk soxna, da ngay dem fas yéene ba pare dem seeti ko.
Dem seeti ko.
Pël yi li ñuy wax mooy boo ko fekkee mu toog loo am def ci.
Boo ko fekkee mu toog.
Boo fekkee mu tëdd loo am def ci.
Def ci.
Boo ko fekkee ci waañ bi loo am def ci. Boo fekkee muy firee ko dawal bul geesu.
Bul geesu.
Boo fekkee mu génn dem, demal sa yoon.
Demal sa yoon.
Yooyu teg.
Boo fekkee muy nelaw.
Boo fekkee mu nelaw jëlal. Mi biir néeg bi rek boo ko fekkee wala saal bi jëlal.
Jëlal. Mi ci
Fekk nag doo ko woone ko maa ngi ñëw. Da ngay jóg rek bett ko, mooy li ñuy wax bett nit dugg.
Bett nit dugg. Loolu tamit est-ce que yëfu nit la?
Waaw, bu ñëwee fekk mu rooti wala yeneen booy moo nga daal di able. Yooyu pël yi dañ koy wax, le reste nag kenn ñemewu koo wax parce que boo ko waxee di nga am ko naroon a sëy sëy bu naqari am fa benn doom nga far yàqu.
Dégg ngeen li mu wax, mais li ma bëgg a xam nag, ki nga xam dafa génn mais li mu doxee farata la nag, dafa jàngi, dafa dem jàkka ja.
Na dem na jëndi sax boutique bàyyi ko Waaw.
Ah bon?
Dégg ngeen li mu wax, jigéen boo war a seeti, boo ko bettee ñëw fekkoo ko fa rek, bàyyil.
Bàyyil mu dem. Boo fekkee muy firee ko, bàyyil mu dem.
Yaay ma ko yónni, bàyyil mu dem. Bàyyi ma ko yónni, bàyyi mu dem.
Dafa siyaare ji.
Bu dee dafa siyaar.
Dafa dem siyaare ji sëriñam, ba ko fa.
D'accord, léegi nag jigéen tamit, ah, jigéen de moom du seeti góor, loolooy problème bi. Léegi jigéen tamit bu bëggee dugg ci góor pour góor gi bañ am gaaf, yan tegtal lay jël, lay utiliser?
Cheikh, ñett yi la ñuy moytu ci góor.
Waaw, ci góor.
Te am na ci jigéen.
Am na ci jigéen.
Am na góor ñoo xam ki njëkk a jël.
Waaw.
Lii may wax nii, am na ñoo xam dañu leen a takk.
Waaw.
Ñu sëy si, egsi ci même jour bi sax, ceet bi jeexul, ñu faatu.
Ñu faatu.
Mën naa la ci limal ñu bëri te Sénégalais yaa ngi may seetaan.
Dégg ngeen li mu wax.
Egsi rek.
Waaw.
Muuru faatu ci biir ceet ba.
Ah bon, dégg ngeen li mu wax.
Ñeneen ñi faatu ci yoon bi, parce que am na góor ñoo xam ne seen soxna yu njëkk dañuy dof mbaa ñu dee.
Waaw.
Léegi nag loolu la jigéen di xool. Jigéen warul xool ndax wërsëg am, dafa war a xool ndax moom Yàlla dina ko fi defal jàmm.
Dina ko defal jàmm.
Parce que góor ñi ak jigéen ñi, kenn ku ci ne am nga sa gaafi bopp.
Waaw.
Loolu nag nit ñi xam nañ ko. Mais soo jëlee tey tegtal nga ne nangam nangam, nga wax léegi di nga yàq ñu bëri.
Di nga yàq lu bëri.
Dañuy yem fii rek dugg ci leneen.
Mais lii day mel ne kon du parité de, góor ñi ñoo ëpp avantage jigéen ñi de. Jo saxaloo leen dara de. Dama bëggoon a xam maanaam jigéen bu bëggee dugg ci góor tamit, comme góor wax nga ko gaaf yi mi moytu, jigéen tamit mu xam yan gaaf lay moytu.
Sow Mi bu naree takki bon du am.
Ah.
Daouda Sow bu naree takki du am. Waaw, xam nga góor Gaafam.
Docteur ñemewut a takk ñeenteel. Ñaareel.
Gaafam dafa bëri te Cheikh.
Waaw.
Dimbali ma lillahi wa rasul, ñu kas ñu tëj
Ñu nee na ñu dugg foofu parce que daal jigéen ñi bëggoon naa doxal parité, parce que assemblée bi sax benn député benn kii noonu la liste yi demee. Mais comme moom foofu jigéen ñi jox leen seen wàll, ngeen comprendre bu baax ni mbir yi demee. Léegi nag ku jàpp yoonu tukki nag, lan mooy moytu bi?
Jërëjëf, man de du ma tukki dimanche.
Doo tukki dimanche?
Du ma tukki vendredi.
Doo tukki vendredi?
Du ma tukki mercredi.
Mercredi, ah.
Ñetti bés yi. Su ma ko naree def, damay jëndi bés.
Loo jàppee tukki? Da ngay jënd bis.
Waaw, loolu lañ fi fekkoon.
Jënd bés
Jënd bés mooy ma jóge fi tey war a dem aéroport tukki suba, suba muy mercredi, ma daa di génn sama kër dem fanaan sa kër wala fanaan feneen. Loolu la olof di wax jënd bés.
Jënd bés, ok, dégg ngeen ko.
Su dee dimanche la ma jóge gaaw, xam nga ne àllarba bu mujj ci weer wala ci juróom-benneel nit ñu bëri dañ koy moytu.
Waaw.
Mais man nag àllarba yëpp laa dul tukki.
Wala
Alxames yi, dimanche yëpp du ma ko tukki. Ajjuma yëpp du ma ko tukki. Cheikh, képp ku génnee malade dimanche ñaare boo bariwul loo ci am ndam. Waaw.
Kon ne malade bu muy génn kër gi dimanche. Ak ban?
Bari na ñu ci ori Cheikh.
Waaw.
Képp ku am jafe-jafe ajjuma sogu oto.
Soog oto.
Ci tali boo moytuwul nga yàqu. Loolu moo tax ñu koy moytu ak àllarba yu mel yeneen yi ci ne bu ci nit ñi bëggee teg ay da ngay bokkaale, ñoom ñooñ ñooy bokkaale.
Ñooy bokkaale.
Parce que gis nga nit ñi, il faut ñu xam li leen fi nekkoon démb. Kenn mënut a jànge lu ko dindi.
D'accord.
Xam-xam bii, tariixa topp si nit du fi jóg, loolu fi amoon babadan. Leer na.
Leer na.
Jërëjëf.
Léegi li ma bëgg a xam mooy comme par exemple koo xam ne que li muy dox nag mbirum professionnel la, lu mel ne président de la république wala premier ministre wala équipe nationale di dem compétition, ñu ne ñi ngi dem fële di fubali, bis bi dimanche la wala mercredi la wala vendredi la, mu doon loo xam nag lii bis bi bisu force la daal, loolu lu ci pexe?
Xam nga Cheikh, nit ñi niveau la ñu am. Fas yi ngay gis ñu gaaf, mosoo ci gis ñu sànni benn.
Waaw, fas yi, waaw.
Dafa am loo gis dafa am ñu mu concerné.
Ñu mu concerné, xam naa li nga wax.
Comprendre li ma la wax? Même lekk yi am na ko xam bu lekkee soow biiram daw. Am koo xam ne cere moo koy feebar. Am ko xam ne yàpp moo koy ëpp yóbbu hôpital.
Allergie.
Noonu la nit ñi mel. Gis nga président de la république ak yenn star yi dañoo am ay garde corps yu dul nit.
Mooy nuyu président Diomaye ak président Sonko, ah.
Yal na leen Yàlla may ndam te may leen wér. Gis nga ñooñu, jinne yi ñoo leen ñooy nekk seeni fans. Ñoo leen di protéger. Soxlatuñu gàllaaj. Ñoom li leen wër, bu ñuy génn li leen di topp moo ëpp armée bi, Cheikh.
Moo ëpp armée bi.
Jërëjëf.
Kon dug nen dégg ngeen ko, Thierno Moussa Sow mooy wax bu baax. Léegi nag dama bëgg a ñëw nag ci wàllum sarax. Sarax dëgg dañ ne mën na fànq ba fànq dee, mën na fànq feebar. Te léegi damaa am lu ma seetlu ci ñiy seetaan Tektal TV. Ma seetlu ko bu baax. Dama am ñoo xam dañ doon jox seen xaalis lu bari sëriñ si. Dem ba mu yàgg ñu mel ne lu xat di bàyyi sëriñ. Mais budget bi ñu daan def ci sëriñ day mel ne au lieu que seen xaalis gën a sakkan, day mel ne mënatuñ ko am. Léegi nag comme kon sëriñ si même buñ leen di nax, dafa mel ne avantage nekkoon na ci, ndax lan doon jox sëriñ bi tey lan mënoon dem mënatuñ ko tey. Lu waral loolu sarax? Maanaam bu ko sëriñ bi deful moom la, wala bu ko defee moom la?
Cheikh, sarax bu ko nit ki xasee génne rek moom génne na ko.
Yéene man.
Sarax dafa mel ne ni ñu toogee am ku ñu rax.
An kun rax.
Ñu ne nañ génnee ki ñu rax. Léegi nag sarax dafa am limite.
Dafa am limite.
Waaw. Sarax du ay millions.
Waaw. Du ay millions, ah.
Waaw. Nit ku yore ci ay 500 000, 400 000 mënut a sarxe ay millions. Parce que amagul même asakam mënul lool.
Mënul loolu.
Sarax dafa xaw a toppante ak asaka. Waaye dafay am ñaar.
Li rax sa liggéey mu koy yàq. Li rax sa njaboot mu koy yàq. Li rax sa wér gi yaram ba munoo dem fenn. Bu ko nit ki seetee xam ko, bu la ko digalee def ko, boo ko dul def jarul nga fay dem mu lay seetlu.
Jërul nga fay dem.
Leneen li ci des mooy il faut nit ñi di wax ci sëriñ yi lu tegu ci yoon. Ñett ñi ñoo sonal sëriñ yi.
Ñett ñan?
Ki yorul dara.
Ki yorul dara.
Munta weexle, bëggul ay mbokkam weexle. Muy saboote.
Saboté.
Ki dem ba jekk, sëriñam defar léppam mu baax. Buggul ki rakkam dem wala keneen dem.
Di jekk.
Mu ci saboote.
Muy saboté.
Mais fii ku tiit ñëw.
Ñetteel bi.
Ku jaaxle ñëw. Ñetteel bi mooy ñi nga xamante ne dañoo dem ba turu sëriñ da leen di déranger, ku mag kee ki ñuy siyaar rek yëpp sëriñ la ñuy bañ a gis. Ku tudd sëriñ rek dañuy dem sax bay monter ay xale ñuy def ay discours di attaquer mag ñi fi nekkoon. Ku bàyyiwul ñi fi nekkoon, nu muy bàyyi ñi fi ne tey?
Wax dëgg Yàlla.
Koo xamante ne sa maam fekk ko fi. Te lim def say mbokk mënuñu ko. Nga koy saboote. Sëriñ bi gëmoo sëriñ, bàyyi ko.
Bàyyi ko.
Téye sa yëf. Leneen li ci des mooy man ku ma digal sarax boo ko deful du ma la liggéeyal.
Boo ko deful du ma la liggéeyal.
Amul benn nit boo xam ne dinaa la digal sarax wala di la laaj weexal di la ci neexal. Yaa moom sa yëf, boo defagul.
Waaw.
Yaa moom sa yëf. Boo xasee def, ma jox la li ma lay jox. Lii ma lay wax moom ngay def pour sa liggéey mel ni nga soxla. Waaye du yow yaa may wax li may def. Man kenn du ma wax liggéeyal nii wala liggéeyal fii wala leneen. Li ci des mooy 24 heures sur 24 man mënu ma ko jël téléphone.
Mënoo ko jël téléphone. Ngeen bàyyi ko xel.
Da ngay def sa téléphone yi ñu gàtt, ñu dimbali ñu ci lillahi wa rasul, ñu wax farata. Audio, message WhatsApp yi gàtt, ñu mun ko lire.
Numéro yaa ngi ci écran bi.
Ñu mën a waxante li nga xamante ne moo fi nekk. Te nga xam ne man nekkuma nit koo xamante ne damay dem di xaar ñu may wax dama liggéey. Lii suma liggéey la, su lu ma donn la, lu ma mën la, lu ma xam la. Du nit moo ma ciy wax lu may def. Leneen li ci des mooy Cheikh, wallahi wal kitaab, barki Sëñ Abdou Lahat, ku fi dof doflu ba ñu liggéey la takk la.
Waaw.
Yàq sa àdduna ndax waxi nit.
Ndax waxi nit.
Di nga ko rëcc.
Di nga ko rëcc. Afrique la nekk.
Ku nekk xoolal sa nijaay wala sa mag wala sa baay wala sa maam ku la doy.
Tubaab, tubaab
Mu yéer la. Cheikh, am na jigéen ñoo am 50 ans dégguñu alxayri. Nit a leen fa teg.
Nit la.
Cheikh, am na ñoo xam dañoo dem ba jàng ba jëm université taxaw. Loolu nag li ci ëpp parents yi ñoo ko def. Waajur yi.
Waajur yi.
Xam nga nuñ koy defee? Xale bi day commencé génn, ñu ne dëjal ma ko. Nga dem ci nit mu dëjal la xale bi. Xale bi dem ba war a liggéey. Mu dem ba jékki-jékki dëj boobu téye ko, mu bàyyi école, bàyyi tukki, bàyyi lépp, tëdd ci kër gi ba yàgg xel mi jaxasoo, nit la mu commencé màndi. Wala muy def leneen. Bàyyi leen xale yi ngeen di dëj. Xale kenn du ko dëj, dañ koy yiir, di ko sàmm, di ko yóbbu muy jàngi. Mais kenn du dëj nit.
Kenn du dëj nit.
Leer na.
Leer na nañ.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thierno Moussa Sow, dégg ngeen li mu wax kon ci sarax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sarax moom, yow ban sarax moo la gën a marqué boo xam ne que da nga koo génneel nit wala nit ki ko génne rek moog bal ba tàkk na, mu mel ne rapidement rek gis nga résultat bi ci saa si?
Non, yooyu yu ci bëri sama bopp sax lay ëpp ci Waaw.
Day ëpp. Ah, ok. Doo ko mën a lim quoi, xam naa day bëri.
Xoolal Cheikh.
Waaw.
Sama liggéey.
Waaw.
Damay jékki-jékki ma dem ba yàgg am lu ma seetlu, benn garab bi ma gën a bëgg, garab bi gàntal. Ma jox ko Cheikh doxul, ma jox ko Masamba doxul, ma jox ko keneen doxul, ma jëliwaat lan moo nekk, ma xool saraxu garab bi ma génnee ko. Xool sama sarax génne ko, garab bi mel ne avion buy dox.
Ñooñu ñëpp di commencé di bëgg carrément.
Voilà, loolu day am. Gis nga sarax mënut a ñàkk. Man
Waaw.
Nit du wax ay saraxam. Parce que boo waxee ay sarax, gars yi sàkk fi.
Waaw, day indi problème.
Voilà, léegi nag. Voilà, mais sarax daal, du ma ko teg ku ko war te def.
Waaw.
Du ma ko laaj nit di ko ba neexal, te amul benn nit buy ñaan te du gàntal. Am na koo xamante ne moom foog coonom jeex. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci ñëpp.
Léegi balaa may ñëw fi ma ñëw, amoo saraxu virtuel boo xam ne nag da nga ko joxe asaka ñiy seetaan koy defal boppam moom dina ko jural njëriñ ci Tektal TV?
Képp nit.
Waaw.
Koo xam ne da nga nekk jeune.
Waaw.
Wala borom kër gu ndaw. Ngay liggéey sa liggéey di yàqu.
Waaw.
Mënoo dajale dara. Deel fexe ngay jënd yàpp mercredi di ko joxe sa kër, ñu ko fay togg reer. Même bu dee as genn wàll liibar, ñu def ko ci ndox, nit ñi ñam ci. Di nga mucc, di nga am loo yoree kër gi, njaboot gi di nga ci am sutura.
Ah, mercredi.
Mercredi.
Ah, yow tamit mu nga lekkaale ci.
Mën nga ci lekkaale.
Dégg nga, sarax bu neex la de moom. Loolu moom mooy wax dëgg Yàlla, li mu wax mooy góor ñi dellu leen dépense bi rek ci soxna yi.
Wallahi.
Kër gi gën a neex, ah.
Loolu dafa baax ci ndaw.
Dafa baax ci ndaw.
Wallahi, soxlawul nga am, boo amul moyen wutal sax di jàpp ci weer bi, donte benn yoon nga jënd si genn wàll liibar yàpp.
Waaw.
Nga daal di ko joxe ci kër gi, donte dañ koy def ñeex. Ñu lekk ko ci Jërëjëf.
Ñu supp ko kat na nit ñi bég daal. Jërëjëf Thierno Moussa Sow bu Bayaax ci Tektal TV bu baax. Thierno Moussa Sow, dama bëgg a laaj tamit leen lan la nit di tëje këram.
Nekk fa ak njabootam, tëj ko, tooñul, nekk France. Nit mën ay sunguf wala ay reen mën a dugg ci këram ba teg koy feebar, teg koy yàq-yàq, teg koy njabootam. Loolu lu ko war a mën a waral? Maanaam liggéey bi li ko yàqal fu mu jaar day tëb miir wala waaw.
Fii ñu nekk nii, bu la nit doon envoyé Wave léegi ca France.
Wave, waaw, envoyé leen ma ko gaaw de, na ñëw.
Day dugg léegi.
Day dugg léegi.
Kenn du ko seen buy ñëw.
Ah, kenn du ko seen.
Cheikh.
Waaw.
Ñaan leer la.
Leer.
Ñaan balu fetal la. Nit ki xam sa yëpp. Sa turu papa, sa turu yaay, moo ki lay jox lettre poste moo yem. Li ci des mooy lan moo la mën a garanti, lan moo la mën a gis. Nga feebar yi ni ñuy duggee. Nga jékki-jékki gis ñëpp di sëqët. Nit ñi ni ñuy ubbilee suba. Cat yi di jàppee noonu. Nit ñi ñi ngay jik ñoonu la ñuy wooyee sa tur ba yëngal sa rawxaan, jàpp la ne la ràpp, kër gi tas, njaboot gi tasaaro, liggéey bi yàqu, feebar yi commencé.
Feebar yi commencé.
Yàlla na ci Yàlla musal ak foo mënti nekk.
Aha, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax, Thierno Moussa Sow. Léegi dañoo bëgg ñëw tamit feebaru ndigg yi xew léegi, sonal nit ñi ba mel ne dafa rax saytaane daal, ëpp na daal. Feebaru ndigg yi muy góor ak jigéen di koy jàmbat. Am ñoo xam mën nañ am doom jaare fa mu am ko, am ñoo xam mën nañ daaru mu am fa, mais am ñoo xam seen ndigg moom mënuñoo xam lan la. Tubaab bi sax buñ seetee duñ gis lan la.
Cheikh, jërëjëf. Dafa am luy nit ñi def. Saaru gajj la.
Gajj.
Dañuy dem ci reen. Defar reen bi. Di la ci wootal. Di la ci wootal bu ñu gis reen bi ñu koy jat ba reen bi changé. Ñu sàjj ko. Bu dee daba la yor. Buy woo diw, buy àggale, bu tur bi taseeg daba bi dal, bu la jekkoo amoo benn antimystique, ndigg loolu da lay rey. Hôpital yaa ngi may dégg.
Dégg ngeen.
Ñi ci des dañuy jékki-jékki ndigg loolu jàpp. Ñeneen ci des dafa am saaru kii yoo xam ne da nga gis nit ku am picc bu ndaw.
Picc bu ndaw.
Picc bi du am 15 jours mu rey ko.
Mu rey ko.
Ñeneen ñi ci des mën nañ sax daanu ci saret jaar fa damm faatu. Te nga gis ku def soog oto. Gis nga liggéeyu bon yooyu. Na nit ñi bàyyi nit ñi ñuy rey. Na nit ñi bàyyi liggéeyu bon yi ñuy def. Na nit ñi bàyyi njaboot gu ndaw gi ñuy tas di leen yàq, te di nga faatu bàyyi leen fi ñu ne ci jafe-jafe, loolu fekk la biir bàmmeel. Jërëjëf.
Jërëjëf Thierno Moussa Sow bu Bayaax. Léegi ñu ñëw tamit ci beneen mbir.